Neen doog coon am ngeen jàmm. Naka talax-laxi réew meeg dajji dajji jeeg lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji, mbaa kenn yebu leen? Am ngeen jàmm. Ok, attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kàddu Balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Ah, lan la, lan moo xew? Man kat damaa xëy daa mel gars yi te dañoo gontoo TFM de. Kaa leen dëbbay kuur nga kaa leen ñus ñus, waaye ñoom de, waaye procureur da koy tere. Waaye kon ma dëbb leen ay kuur ba caaka njaay ci fair play. Coow bari, wax bari. Jàppal bàyyi TFM, indil bàyyi manipulation. Neen doog coono. Ah, télé bi, télé boobu, ah, télé boobu de, est-ce que du télé bu Macky? Ma ni télé boobu, est-ce que du télé bu Macky? Télé, ah, télé boobu de ay génnu bëyee fa nekk. Mburu ñu tàddàq ñu weñ. Ah, jàppal TFM, indil bàyyi yu bàyyi yu naka def ak coono. Mbaa kenn yebu la? Am nga jàmm? Ah, yow de woy nga lépp, waaye yaa def nga lépp it. Ok, télé bi ban télé la? Télé TFM ko moom yow? Man TFM, man tax man TFM bu fekkee bàyyi ko moom nii dama jaaxal de. Est-ce que ay portugais moomuñu télé boobu? Ma ni TFM, est-ce que ay portugais moomuñu ko? Maanaam ak ku fi mën a nekk, liggéeyal ba dee, TFM amul soxla ci yow. Liggéeyal ba dee laa lay wax de, TFM amul soxla ci yow. Ak loo mën a liggéey ak gouvernement loo ko yor-yor ak loo fa mën a def, TFM amul soxla ci yow. Moom daal heure bu xëyee, bu waa Mbataxun jaaree gauche, mu ànd ak waa ñàkku rab. Waaw, buñ xëyee ni voilà président actualité nangam, moom daal du dox ci actualité. Maanaam télé boobu laa tuddee askanu contre temps. Maanaam rubi temps rubi ndaj temps xalaatuñu cee dox, ñoom daal contre temps matin midi soir di dox ci ay manipulation nag. Est-ce que xam ngeen ni yéen sénégalais seetluwu leen dara? Maanaam li ma seetlu ci manipulation TFM à nos jours, barke yow mal xiyam, comme pelente daa xew nag, porte leen ma pelente ci fer pele xëree sëtub Kocc Barma bi du ma nit waaye lu ma yëg mu siiw. Barke yow mal xiyam, manipulation bi TFM nekkee ak xeex nguur, manipulation bi ñu nekk ak xeex nguur dafa dem ba sax TFM, man li ma gis, série boo ko tourné série, maanaam pour TFM sponsoriser ko, soit mu dugal ci loxoom wala mu jënd li ngay jaay. Foo jaar TFM, xaw ma ñoo la koy imposer, xaw ma da nga leen koy defal pour li ngay jaay mën a jar. Man dama seetlu sax moment bi ay scénario yoo xam ni, maa ngi jégalu, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, parfois nag yaa ma gën a xam. Waaw, maanaam am na loo xam ni boo ko waxee day mel ni dafa am ñooy xeex, te nee naa leen réew mi dañu ko bokk te yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ci chaque jour ma wax ko. Xëree sa tub Kocc Barma bi. Maanaam Sénégal gis nga artistes yi parfois man xaw ma dañuy jaay seen ngor, xaw ma lan la. Man dama gis benn manipulation boo xam ne xaw ma sénégalais sax gis ngeen ko. Yéen li ngeen gis mooy li TFM di bind. Maanaam liy daw biir TFM moo gën a garaaw li TFM di bind. Da ngeen a concentré wu trop sur l'actu politique, maanaam ci actualité bi nga xam ni politique kese lay wax. Mais TFM ñu ngi joué beneen rôle boo xamante ni beneen influence boo xam ni parfois dañ koy def di ko jaarale ci ñun artistes yi wala ñenn ci artistes yi fii Sénégal. Lu doy waar laa leen di wax nii. Dama leen tegal benn vidéo ngeen déglu ko. Vidéo bi ci série yi daw ci koor gi la bokk. Du ma tudd tur, awma benn temps di promouvoir benn série. Man Baye Diomaye ak Baye Sonko, liggéey bi ñuy liggéey ci réew mi doy nan ma promotion, mënuma ci dara. Kon di publicité leneen, wax dëgg Yàlla li ma yenu daal du ma ci teg leneen. Mais dama leen tegal série bi ngeen déglu xeetu manipulation yi nga xam ni moo nekk ci biir scénario bi. Fii Sénégal la, amul lenn loo xam ne nit mën na ko fee def mu jaaxal ñu, wala nga yaakaar ni boo ko defee duñu comprendre. Ñun dañoo, Pastef dafa jaboot. Pastef dafa jaboot. Maanaam ci benn côté bi ay influenceur lañ, mais ci benn côté bi nous sommes des artistes. Comme artistes yi fi nekk di jouer ay théâtre ki scénario ak a woy, ay artistes lañu comme ñoom. Dafa am loo xam ne gis nga bu ngeen koy doxal ci yenn scénario yi, maanaam di buruxlu Yaakaar ne askan wi duñu ci bàyyi xel laa da ngeen ne trompé wu. Dama leen di tegal benn vidéo ngeen seetaan ko, ma ñëwaat ngeen déglu manipulation yi nga xam ni TFM mi ngi koy jàllale ci yenn série yi wala yenn théâtre yi nga xam ni mi ngi daw moment bi ñu toll ci koor gi. Seetaan leen vidéo bi, ma ñëwaat.
Mais nag man li ma jaaxal temps yi.
Waaw.
Yow seetloo temps yi café yi ni mu wàññi ko.
Ah, réew mi doxul nag.
Feeñ ba ci café.
Ah, yow tam café dafa yokk da nga
Baye Fall laa dem naan ki ñoo am ñoox fi ne temps yi dëkk bi dafa kii ak.
Ah, da waaw, saa yi loo ci bëgg a dégg mooy suukar dafa yokku.
Jéem a la wuti fond Waaw, loolu la.
Suukar dafa yokku de.
Waaw, suukar.
Eh.
Suukar moom.
Série bi théâtre koor la. Man xawma manipulation bi nekk ci biir série bi, ay parties yu gàtt la nag, mais bu ngeen yaakaaree ne ñun duñu xool, duñu seetlu, ñun fépp la ñuy contrôler, fépp la ñuy contrôler. Bu ngeen yaakaaree ne dañu concentré wu juste ci politique bi, li gën a garaaw sax, li gën a garaaw mooy nga doon artiste. Artiste bu demee ba mënta aar artiste rek laa, sa profession artiste day des. Artiste bu demee ba mënta aar artiste, sa profession artiste day des, day faible, day dem ba sa niveau day baax. Série bi xawma TFM moo ko sponsorisé, xawma moo ko jënd, comprendre ma, mais en tout cas loxoom mi ngi ci biir. Xawma dañ ko jaay théâtre saison bi, xawma TFM moo ko produire, xawma dese na maa leer, mais en tout cas mi ngi daw TFM. Mais te TFM képp lay daw. Boo xoolee seen miniature YouTube sax, logo TFM bi mi ngi ñu def ci. Lii dafa bokk ci manipulation, parce que message bi ngeen di jàllale, xaaral ma dàq ginaar waxaale soxla, yaakaar ne ñun duñu dégg, dañuy dégg, parce que nee naa leen Pastef dafa yaa. Lii manipulation la. Déjà yéen a ngi jàllale message u café dafa seer, suukar dafa seer, réew mi dafa dëgër. Message boobu ngeen di jàllale doon ay message yoo xam ni c'était juste pour manipulation, maanaam dafa doy, manipulation yi dafa doy. Artiste bu demee ba mënta aar artiste, sa niveau artiste day des, da ngay dem ba yow da ngay suufeel sa bopp. Li gën a bon nag mooy doomu aadama yépp ni kii la, yow benn nit wala ñaar nit ngeen ni noonoo du moom. Tax lépp loo xam ne yaakaar ngeen ni mën naa suufeel gouvernement bi fi nekk, TFM ci lay dox. Blâmew ma ñi nga xam ni ñoo tourné scénario bi, ah, blâmew ma leen, parce que suñuy nijaay ak suñuy frère ñoo ci nekk, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, blâmew ma leen ci dara. Mais dafa am ay message yoo xam ni moment bi ñu toll man gisuma ko ci benn série Sénégal fii lu dul ci série yi daw TFM. Xaw ma ñoo ko produire, xaw ma scénario bi Youssou Ndour a ko bind, xaw ma, mais en tout cas TFM doy na quoi, maanaam ça suffit. Te lii ngeen di def nii du ngeen ci am ndam. Lii manipulation la boo xam ni yaakaar ngeen ni di ngeen ci am ndam, di manipuler seeni émission yi nga xam ni moom ngeen di def, muy jàkkaarloo di fa def ay manipulation. Fi mu ne nii yéen a nga bëgg a occuper terrain manipulation bi, wàcc ba ci théâtre yi nga xamante ne askan wi ñu ngi koy seetaan, ngeen fay jàllale ay message yoo xam ni jàllaluwul. Café dafa seer, suukar dafa seer, ku ko dégg te yeewoo ci mim réew xam ni du dëgg. Fii amul lu fi yokk, amul lu fi yokk, amul lu fi yokk, lu wàññeekuwul yokkul. Mais série bi man xaw ma TFM moo ko produire, xaw ma ñoo ko sponsorisé, xaw ma ñoo ko jënd, mais en tout cas lëfa ngi ci te ñoo koy dawal. Kon manipulation bi ngeen di def du jàll. Yéen seen problème mooy contretemps, bu nit ñi jaaree fii ngeen jaar fee. Mësumaa gis ngeen seen émission wala seen benn programme boo xam ni Bañ na ba duñ jël sax koo xamante ne peut-être au parti au pouvoir nga nekk, soxla wun la fa. Ñoom ñi ñuy recruter seen télé bi mooy ñi nga xam ne mën nañoo ŋàññ nguur, saaga, xas. Gis nga Badara Gadiaga ban niveau la am, ban xam-xam la am, ban xam-xam la am, ban niveau la am, lu dul jàkkaarloog député boo xam ni ku dul yow sax moo ko ëpp xam-xam. Ku dul yow Amadou Ba Pastef moo la ëpp xam-xam, mën na laa jàngal ci côté yépp. Nga taxaw wax ko lu la neex, traité ko lu la neex. TFM rek la am. Kon état bu Sénégal ci boppam, mais am na foo xamante bu fa tollee yenn licence yi wala yenn antenne yi ngeen di éliminer, couper yenn signal yi, parce que yenn manipulation yi dafa ëpp. Man xawma artistes yi buñ bëggee jaay seen cassette yi imposer ko yenn télé yi, xawma télé bay lay jox scénario li ngay def, xawma. Mais série bi manipulation yi ci nekk lépp, série bii ni ma leen wan léegi li ci manipulation noo ëpp na. Kon nag dafa doy, mais nag du ngeen ci am ndam. Ñun dañuy seetaan lépp, nee naa la ñun lépp la ñuy contrôler. Gouvernement bi fi nekk ak a wuute ak i gouvernement, ñun lépp la ñuy topp, lépp la ñuy contrôler. Kuy def say naxasa xandang xandang naxasa yaakaar ne duñ ci bàyyi xel, yaa ngi dóor sa loxo ci ëq. Fépp la ñuy contrôler. Peut-être askan wi amuñu jot boobu, mais ñun influenceurs yi nga xam ni dañ fee nekk ndax Sénégal, ñun dañuy contrôler fépp. Mais dama ne la série yi daw ren, série bii rek laa xam ci série yi nga xamante ni ah doy na waar. Man xaw ma TFM ma bind scénario bi, xaw ma dañ ni leen scénario bi lii ak lii ngeen ciy joué mooy tax ñu jënd ko wala mooy tax ñu teg ko, man xaw ma, waaye lëfa ngi ci la science élevée.
Mais nag man li ma jaaxal temps yi.
Waaw.
Yow seetloo temps yi café yi ni mu wàññi ko.
Ah, réew mi doxul nag.
Feeñ ba ci café.
Ah, yow tam café dafa yokku dina
Baay Faal yi laa dem naan ki ñoo am ñoox fi ne temps yi dëkk bi dafa kii ak.
Ah, da waaw, saa yi loo ci bëgg a dégg mooy suukar dafa yokku.
Jéemal wuti fond Waaw, loolu la.
Suukar dafa yokku de.
Waaw, suukar.
Eh.
Suukar moom.